Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye tey nu ñu koy defee rek, ñu ànd ak suñuy naataango waa Dakar People. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax saa su ne rek di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne événement la. Waaye booba léegi nu ñu koy defee ak yéen, ànd ak yéen ci événement bi nga xamante ni moo di combat le 1er janvier. Sénégal Buzz 221 People dañuy ànd ak yéen ci événement pendant, avant et après. Fu mu nekk nii nag, yaakaar naa ne ñu ngi ci li nga xamante ni moo di après événement bi. Ni ko noonu nag, ñu dalal ki nga xamante ni moo di Papis Xarañ Lo. No dootuñu ko présenté Sénégalais, doon it kenn ci ki nga xamante ni mooy le roi des arènes. Ma am mbégte tey bu baax a baax a baax, comme ni ma koy faral di defee rek saa su ne, di ko topp ci ay ruq te du ma yëg, day gestu rek gis ma. Alaaji, am naa mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay. Ma bàyyi rek mu ndekk mbokki internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay fay El Hadj, di fay Ali, di fay waa People, ñoom Aïcha, xam nga, di leen nuyu, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy yaay waajur, xam nga, di sant suñuy xarit, suñuy àndandoo, suñuy am di jàmm, ak fépp foo xamante ne koo xamante ne mi ngi bëggee Modou Lo, mi ngi fa, ñu ngi lay fekk fi nga toog di la jox loxo, ak képp koo xamante ne tamit, xam nga, yaa ngi may siyaar di ma bëggee, xam nga, maa ngi lay kontaane bu baax, parce que xam nga tey dafa nekk lu rëy ci man. Tey ngay dajeek ay nit, xam nga, ñu lay encouragé, di la conseiller, xam nga, loolu rëy la ci man quoi, en fait, xam nga. Donc du ma def lu dul sant leen, parce que nit ñi ñoo baax rek. Defalu ma fi dara Sénégalais yi wala ma defal leen fi, xam nga, lu tax ñu may woo di ma encouragé, xam nga. Waaw, mais alhamdulilah la ñuy wax, xam nga, di santaat Yàlla bu baax, xam nga, di nuyu suma sëriñ maam Thierno Ibra Faty, borom daaru. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, tey dafa neex nga nekk ci benn affaire, sa sëriñ di la nemmeeku, xam nga, di la ci ñaax, di la ñaanal, xam nga, saa yoo ko wooyee pour soxla conseil am nga jot ko, xam nga. Ba bi combat bi jeexee, xam nga, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom laa njëkk a waxal, xam nga, mu wax ak Modou tamit, félicité ko, xam nga, di ko sant ci loolu bu baax a baax. Loolu sax moo gën a tuuti ci li muy def ci man, xam nga. Maa ngi ko ciy sant bu baax, di sant njabootam yëpp, xam nga, di sant fépp fu kër kilifa diine nekk, waa Tivaouane, xam nga, mooy waa kër ñoom Fatsi, xam nga, ñoom Moustapha, kër gi yëpp yëpp yëpp, xam nga, dem Kaolack, xam nga, jóge fa dem ci sama mbokk laayee nii, xam nga, dem ba Ndiassane, xam nga, di sant ñëpp, xam nga, fépp fépp foo xamante ne rek nit mi ngi fa nekkoon di ñaanal Modou wala mu yor kurusam, maa ngi lay sant. Di sant tamit ñi nga xamante ne dañu doon ñaanal Modou, xam nga, maa ngi leen di sant bu baax, xam nga, li ko dalee Dakar, xam nga, ba jàpp Thiès ba Mbour, xam nga, maa ngi sant ñëpp. Mbour jàpp Mbour, xam nga, ba Caajaay, biir Caajaay yëpp ci ginnaaw, xam nga, maa ngi leen di sant. Génn noonu dem ba Fatick, di sant ñëpp ba Fatick, da jàdd dem Ñaaxaar, xam nga, jël yoonu Jaxaaw bi, di bëggee foofu ñëpp, di bëggee tamit waa Boof bu baax a baax, di bëggee waa Boof yëpp, Boof yëpp, xam nga, di bëggee ili li ko dalee Nangaan Sàmb ba bàyyi ba Munde, xam nga, Marloj, fépp fépp foo xamante ne rek man maa ngi fay teg suma tànk, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, xam nga. Continuer tamit ba Casamance, xam nga, di sant waa Casamance yëpp, di ko dalee Bignona, Bayla, xam nga, dem ba Thionck-Essyl, jàpp ba Cobon, fépp, xam nga, ñëw dugg Ziguinchor, Fépp maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp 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 ñëpp, parce que ñaan yi yegsi na, parce que tamit dafa metti. Am na ñoo xamante ne dañuy déplacé wu, xam nga, jóge fu sori, ñëw fii nekk ak ñun, xam nga, ba affaire yi jàll, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp. Ñooñu c'est très normal ñu sant leen, parce que xam nga du xaalis bu ñu leen fay, xam nga, parce que temps ak déplacement nit mënu ko fay. Donc man damay def lu dul di leen sant, di leen gërëm, xam nga, jàpp ko tamit ba Bargny, di sant suma kilifa yi fa nekk yëpp, jàpp Tëngéej, xam nga, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, xam nga, di nuyu tamit ñi nga xamante ne maa ngi jégalu nag quoi, mais xam nga tey ñaari combat lañ tegle, xam nga, dafa metti trop trop, xam nga, ñoom ñu jàpp ci. Di sant tamit ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen jël seen ñaar dërëm ak seen dërëm di ko def ci combat bi, xam nga, ku ci mel ni Ousmane Sy, comme ni ma koy waxee chaque jour, l'infatigable. Waaye man l'infatigable laa koy tuddee.
Si Getzner.
Waaye si Getzner, xam nga, di leen wax ni yéen ñëpp, ku ci soxla Getzner, xam nga, demal HLM bu la gën a jege, wala nga dem si plaza bu la gën a jege, xam nga, boutique yaa ngi fi ampagaay, xam nga. Di ko sant bu baax a baax, sant bu amul àpp ak sant bu amul àpp. Waaye parce que ci côté yëpp loo xalaat, xam nga, da ciy dem ba jeex quoi. Billaahi, te mënoon na ko ci bañ a fekk. Xam nga, tey bëri na ay mbër yoo xamante ne dañ koy wax, xam nga, di kii, mais tey ku ci bëreeg Modou moom, xam nga, xajal nañ ci ñëpp, mais ku ciy bëreeg Modou, xamal ne libéré ko quoi. Libéré ko, xam nga, ne ko libéré naa la. Waaw, te xam ne loolu moo nekk ci xolam, parce que moo fa jiitu. Xam nga.
Si Modou Moodoom la.
Modou Moodoom la, xam nga, ne gars yi comprendre loolu, xam nga. Di sant tamit ku ci mel ni Amadou Sall. Di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga. Seetaanu ma benn yoon, waxuma sax Modou, mais man seetaanu ma benn yoon benn yoon. Xam nga, moom tamit seetaanu ma benn yoon quoi. Xam nga, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, da ciy jàpp maanaam ñaari combat yëpp, macha Allah. Waxuma la combat rek, mais leneen lu ñuy def ci biir ma la da ciy jàpp ci côté yëpp. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal, xam nga. Di ci sant tamit koo xamante ne moom suma xarit la, waaw, Papa Alioune, kooku moom sama frère la quoi. Xam nga, sama frère la kooku moom, lu may wax ci man rek laay wax ci moom quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal gu bari, Yàlla sàmm ko, musal ko ci lépp luy lore, xam nga. Ak ñi jàpp ci combat bi yëpp, ku ci mel ni Loor, xam nga, mama Aji la Mare, grand lu point com, Ablaye Ñaa, xam nga, gars yi bëri nañ, nañ dem ba ci kanam incha Allah quoi.
Macha Allah, mbokk yi, yaakaar naa ne dégg nañ kàddu yooyu nga xamante ni moo di kàddu nuyoo yi. Sama xel sax bi ngay nuyoo, maa ngi naan ñi nga fi nuyu ñëpp moom c'est normal Boy Niang daanu, parce que ñii ñëpp moom bu ñu ñëwee non ñaa foog nga daanu. Mais ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko xamal ni làmb nii la. Papis, ñu door suñu waxtaan ci lenn rek, mooy combat bi, préparation bi laa njëkkee ak yow, ndax yomboon na?
Waaw, yomb na yombul, yomb na yombul, parce que xam nga, Modou gëj na def lii, bëre même pas 2 mois nga bërewaat. Xam nga, dafay xaw a metti, mais alhamdulilah, sunu borom dimbali nañu, suturaal nañu ba dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, amuñ ci benn problème, Yàlla suturaal nañu, may ñu ndam. Et di féliciter Boy Niang tamit, ah, du ma ko encourager, dama koy féliciter. Di féliciter Modou tamit, xam nga, di ko wax ne làmb moom nii la, comme ni ma ko waxee woon am rek, Modou Lo daan la moom, xam nga, du gàcce. Waaye Modou Lo daan la moom du gàcce, xam nga. Ah, gën a defarwaat rek, takk jaaj yi, di ko encourager, di encourager Tafa Kanji, Kanji production, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di encourager di leen féliciter.
Nga am seetlu boo xamante ni dama ko am ci seetlu bi, Papis dafa mel ni ci combat bi la gën a am confiance, ci la gën a dal que combat Ama Baldé ak Modou Lo, ndax gis nañ bi ñaari mbër yi nekkee ci biir géew bi, combat Modou ak Ama, jéggi nga barrière yi ba daw sukk, mais combat bi da nga des ci cumbukaay bi taxaw, lan la?
Non, mais du dara sax, c'est que combat bi fi mu tolloon ci coow la rek. Xam nga, mais làmb moom làmb la rek, mais c'est que làmb jee fi mu tolloon ci coow la, xam nga. Te bi may tëb moom, ni ma ko waxee woon, xam nga, jàppoon naa ne sa waay dafa def quatre appuis moo tax ma tëb, mais su ma leeroon ne daanuwul, du ma wàcc règle yi, du ma dugg foofu, xam nga. Loolu la woon. Bii xam nga maa ngi taxaw di seetaan tamit, bugguma di indil policier yi benn fitna tamit, xam nga, loolu nekkul lu ma gënal, xam nga. Donc bii dama taxaw tranquille seetaan, xam nga, après Yàlla may ñu ndam, voilà, ma jàll ci leneen quoi.
Modou Mbaye daf koy wax saa su ne su Modou di bëre nañ dem xool lu muy defati. Bi paa ñu ñëw gis Modou indi leneen, ñëw làmb comme ni mu làmbeewul woon combat am ak Ama. Bés bee tolloon noonu wala làmb jee ko laaj?
Waaw, bis moom du tuuti, waaye bis moom du tuuti, xam nga. Làmb jee laajoon loolu, mais li Modou Mbaye di wax chaque jour rek, maa ngi koy nuyu de passage et di ko souhaiter joyeux anniversaire, parce que démb la woon anniversaire am. Yàlla sàmm la, aar la, musal la, muccal la. Moom man ak moom dañuy nduru ñaar, mais kenn lañ la, du ay làmb. Sama seex la, comme ni mu koy waxee. Xam nga, maa ngi koy ñaanal jàmm ak njabootam yëpp. Waaye Loolu mu wax dafa am ñu xool Modou lu muy indeeti tey, parce que pour man loolu pour ñi xamul Modou la, mais ñun ñi ko yàgg seetaan moom wala ñu toog di ko seetaan entraînement, xam nañ li nekk ci moom quoi. Yeah.
Bés boobu Modou dafa làmb lu bëri loo xamante ne ñu bëri dañoo jàpp ni Modou bàyyi na ko, Modou def na ko ci làmb ji. Gis nañ yu bëri ci wàllu mystique bi. Changement bi lenn kese la, mooy ni mu ngemboo la ngemboo waat làmb ji sonn, mystique bi feeñ na ci wala?
Waaw, su ma juumul wax naa ko combat bee passé, wax naa ko combat bee passé ci ñi ci ñëw Modou, ne woon naa leen dem leen seetaan, dem leen seetaan. Ma su ma juumul wax naa ko ak benn live ñoom Tafa Kanji, man leen dañuy yéen di ngeen làmb, dañuy làmb ñun ak yéen. Sorry, ba leen ma de, man leen dañuy làmb ñun ak yéen. Yeah, làmb la, parce que xam nga tey ku xam Boy Niang xam ko ci ambiance, xam ko ci lépp, xam nga. Donc buñ ñëwee moom xam nga nii rek lañ mën a ñëwee quoi. Yeah.
Noonu rek ngeen mën a.
Waaye def mu neex pour supporter yi kontaan, xam nga. Comme keroog ni ñu def stade bi moom, faaw ñu yëngal. Waaw, looloo waraloon loolu rek, sa waay neexal ko moom tamit. Xam nga moom dafa mën bis bis yàqoo ci moom. Di ko ñaanal jàmm bu baax waaye.
Gis nañ Modou ni mu bëree ak Boy Niang, taxaw déglu ko. Noonu ngeen ko yebee woon ci bés bi, parce que ku xam Modou xam arbitre ne prime mu dal ci kaw adversaire am wala def, mais adversaire bi ni ko Sénégalais yëpp gisee ni mooy bu ko Modou dégluwul du ko daan.
Waaw, bon, Modou moom wax dëgg Yàlla, man de personnellement mosuma ko wax bu arbitre sifflé kii wala lii wala lii wala lii naaw. Xanaa daal lenn rek comme yokk, comme par exemple rek. Comme ne ko kii moom yow xam nga ne moom bés bu jëlee ku sa tànk yi la jëm si. Waaye loolu biñ ne suba la combat bi, toog nañ ci biir saalam man ak moom. Ma wax ko ko ba bi ci biir géew bi tamit waxaat naa ko balaa may génn. Wallaahi.
Ne ko bu jëlee ko sa tànk
sa tànk yi la jëm si, xam nga loolu rek laa am ci lu ma koy yokku. Waaw, moom tamit mu tontu ma, après ñu jàll ci leneen.
Lan la xam adversaire bi, xam ni muy bëree moo tax nga wax ko loolu wala?
Non, mais xam nga fi ñu toll nii moom mooy li may wax chaque jour rek. Des fois damay dem ci kër ay ñuy ñaan. Ñu jox ma ay butéel wala ñu jox ma ay sunguf ne ma bii lii lañ koy defee, lii lañ koy defee, bindal. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage, xam nañ li may wax, ñu ngi seetaan. Man leen du ma bind. Man la bu la neexee nañu waxtaan une heure de temps nga laajaat ma. Du ma bind parce que loolu moo ma indi, loolu moo ma yëkkati. Su ma ñëwee lii moo ma yëkkati, nga ne ma lii pour lii la, lii pour lii la, jarul bind. Parce que loolu moo ma yëkkati, dama koy jàpp te dama koy def. Même su ma ñëwee gàlle bu ma bind dara damay def lépp. Xam nga loolu la rek, looy resté la rek.
Looy resté la. Arbitre sifflé, Modou Boy Niang, ñu gis xeex bi. Xeex bi naka nga ko jàngatee? Parce que ñu bëri nee nañ Modou moom xeexkat la, mais xeex bi bii paa dafa desee jaar yoon.
Waaw, alhamdulilahi rabil alamin. Chaque combat ñu ne xeex bi desee naa jaar yoon, Yàlla dañu may ndam. Alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla na yàgg di ñàkk a jaar yoon te ñu ciy am ndam. Waaw, loolu rek laay ñaana.
Mais bagaar bi ni mu demee, xaaral nga ko, xaaral nga combat bi dem ardo ñëwaat, xaaral nga loolu ni mu jeexee bettul?
Parce que xam naa ne moom Boy Niang moom, bon, xaaruma, xaal naa benn côté mu jël tànk Modou, mais xaaruma ko ci ay waxam. Mais bu dee sama xel man kese, xamoon naa ne day jël tànk Modou. Mais bu ma basé woon ci ay waxam, dafa doon Modou nañ taxaw ñu xeex 20 minutes, xam nga. Donc moom moo njëkk a abandonné xeex bi, daw jëli tànk, xam nga. Benn côté bu bett di am loolu moom fa bett, mais xamoon naa ne dina xeex moom. Modou wax na leen ko, nee na la naar kenn du ko wax ci guuxum soow. Modou kaa ñu xeex. Jarul wax, jarul yàqamte. Déedéet, déedéet. Non, koo xam ne day xëy, da daan xëy ci suba sol caleçon am taxaw ci biir kër gi. Kay xanaa ñëpp fatu ci néeg bi rek, mais ku génn di nga xeex, di nga bëri. Billaahi, wóor na Yàlla.
Noonu ngeen doon dundee ak moom.
Yee, man Modou ma sama dóor ci plexus ma xëm. Barki Yàlla, mu dafa gàddu suñu àq de pour xeex. Non, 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 non.
Tiitalu leen ko ci.
Laayal Satou Ba.
Xam na ci dara.
D'accord.
Dinaa ko laaj, mais ci bëri bi Boy Niang daf ko doon faral di wax bu ñu bëree ci ndoxtu bëre mu jumloo la. Wax jooju bi ko Boy Niang di wax, naka nga ko doon déggee da nga xam Modou?
Waaw, avant tout fii la ñu waroon njëkkee sax. Mooy di gërëm tamit suma grand bokkum bi nga xamante ne moom fii ñu nekk, c'est Salim. Waaye di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, parce que xam nga tey li yombul, xam nga nga nekk ci préparation combat plus de ñaata mois, xam nga mu jox leen fii foo nekk, jox ma fii sax laa fu ma nekk, xam nga. Voilà, ne ma del fanaan fii, boo yeewoo nga dem nii comme kër Modou en face la, xam nga. Ba pare di jàpp ci combat bi ci côté yëpp nag, xam nga, Yemul ci loolu rek, ay otoom des fois suñuy wàcc ci géej gi di entraîner ji, chaque jour ay otoom la ñuy yóbbu. Xam nga, di leen wax ngeen ñëw fii, c'est Salim, mi ngi nekk Lac Rose. Am na lépp. Xam nga, am na lépp, am na dawal gëléem, am na quad, am na tout, xam nga. Di fi woo ñëpp incha Allah. Yaa.
Mais ba tey comme ni ma ko.
Nuyu tamit frère ama Zal ak ñoom Émile ñi fi nekk, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax ñoom ñëpp. Waaye ak ñi fiy liggéey ñëpp samay xarit lañ, ñëpp ñëpp, ba ci gardien yeeg ñëpp. Yaa.
Macha Allah. Mais ba tey ci li nga xamante ne ba tey rek maa ngi ko doon wax ci biir bëri bi, ni Boy Niang doon waxee Modou bu ñu bëree ma jum loolu ci ndoxtu bëree.
Waaw, loolu gis-gisam la woon rek parce que xamul Modou moo tax. Gis nga, dama naan des fois ñu bëri dañuy jël Modou nii te xamuñu ko, gëstuwuñ ko, pas gëstu nii rek ci quelques vidéos yi ngay jot a seetaan. Mais Modou faa nga xam ko dëgg. Waaye faa nga xam ko dëgg pour nga mën ko daan, yeah.
Ñu bëri dañuy faral di wax ba tey combat Modou du adversaire bu ñemee ñeme ci biir géew. Boy Niang am na yenn magu làmb yu bëri ñu wax ni dese ñeme bokk na ci li ko daane ñàkkloo combat bi. Gis nga loolu ci adversaire bi yow?
Non, loolu su ma ko gisoon sax du lu may wax. Waaye parce que jàpp ma ne bon, Boy Niang am na lu muy ragal ci Modou, jàpp ma loolu. Yeah. Waaye jàpp ma ko, bu ko ragaloon du jël avance am. Waaye.
Li tax ngeen di wax Modou neexut a ñeme ci biir géew?
Waaw, parce que loolu entre góor ak góor la. Góor ak góor la. Loolu noonu du ay lu nit di wax nii rek pour mu kii, faaw nga dund ko pour mën ko xam. Xam nga, tey mën nga ko wax nii fii ba suba, ñu bëri ku ko bëggul gëm du la gëm. Waaw, mais loolu moom xam nga yëfi biir géew la quoi, ñun ñi fay nekk xam nañ. Waaye.
Modou la ñuy gis wala jinne la ñuy gis?
Nit la ñuy gis. Boy Niang wax na leen ko, nee na leen jinne du bëre xaw ma ak lan ak lan, xam nga ni ko père bi di waxee, nit la ñuy gis. Ay ay.
Bokk na ci question bu sénégalais yëpp di posé wu. Gis nañ vidéo boobu di circuler ci Modou ak Boy Niang bi ñuy wax ba Modou joxoñ ko. Papis, xanaa tey nag danga ma teral, wax ma lan lañ doon waxtaan ñoom ñaar.
Non, géew bi. Ah, dañ doon waxtaan rek. Man moom xam nga am na loo xamante ne xam nga du ma ko mën a wax quoi, bien vrai que maa ngi woon ci biir géew bi di dégg, xam nga, mais am na loo xamante ne du ma ko mën a wax quoi, franchement, parce que yëfu góor la quoi. Foofu la xewoon, foofu la xewoon, xam nga, après jeex na, jeex na. Mais daal lenn laa lay wax. Gaynde dëgg mooy Modou Lo kese, foofu laa yem, barki Alxuraan. Góor du ko yeb, mën nga ko yeb nii comme ni mu koy waxee nag, neexul a dégg ci micro yi nga toog di wax di wax di wax di wax, billaahi. Mais bu arbitre bi tëjee barrière yi ngeen nekk ci biir, di nga xam ne kii góor góor gu dëgër dëgg la. Billaahi.
Sénégalais yëpp dañu koy wax, bëri na ñu bëri aussi ba ñi ko jege ba ñi ko xamante ne ci télé bi lañ koy xam, Modou dafa am fit, dafa am fit. Toog nag Baye Peul mu nettali ma benn anecdote. Benn anecdote nga ñu mën a may loo xamante ni tey yow leer na ne lii keneen ku mu doonoon du taxaw def lii nga xamante ni tey mu def na ko ci wàllum ñeme ak fit.
Non, kooku moom déggoo li ma la wax, li ñu dund bari na tellement que.
Bi la ci gën a marqué nga may.
Non si non boy, kooku bu ragalee dañ koy rey. Modou bés bu ragalee dañ koy rey, billaahi. Kooku mënul ragal. Kooku jàmbaar la de. Man du ma bëgg sax di wax ci moom lu bëri.
Mais billaahi may bi la gën a marqué ba nga xam ne nga ne kii moom tey moom.
Benn yoon daal laa xam ne xam nga. Non, bàyyi ma lef ko rek. Non, bàyyil bu caméra yi fay, après naa la ko wax.
Non, sénégalais nga koy may quand même, parce que tamit wii ma combat bi passé na fi mu nekk ni Modou, waaw, yaa ma gën a xam, avance amul, préparé wu ñu kenn, nañ ko waxtaanee rek.
Waaw.
Bi la ci gën a marqué rek nga may ma ko.
Non, en tout cas daal xam naa ne daal des fois, mais mës naa fekkee nag benn yoon fu mu tiitee. Waaw.
Da nga koy kaañu.
Dama leen koy may moom. Saa yi dañu àndoon quoi. En fait dañu ànd dem, dañ génnoon. Saa yi ñu ñëw ba Thiès, mais xam nga moom dafa tàmm ay wuy téléphone, di yor téléphone di dawal. Xam nga ñu ñëw ba ci raay bi, imagine toi raay bi, moo war a ñëw ba ci raay bi teggi tànkam. Ndekete boobu raay bi mi ngi ak ñun à même pas 5 mètres. Waxuma lay waxu caaxaan de. Mais gis nga ñun bi ñu raay bi klaxonné ba dóor faar bi, mais loolu laaj ko ko.
Non, yeggali bu dagg film bi, yeggali.
Modou xaw ma cinquième la jógee, xaw ma sixième, boobu Prado bi la. Mais gis nga bi Modou jógee ba wàcc raay bi, bi mu droité ba ñun ñëpp a ñàkk bay siit. Billaahi. Tellement que jour boobu rek laa mës a gis Modou tiit.
Non, raay moom bokkut ak lenn ci doomu aadama moom, raay moom raay la.
Jour boobu daal laa xam ne mës naa ko gis mu tiit, mais bu dul loolu, non, mosuma koo gis mu tiit.
Bëri na ñoo xamante ne bëgg nañ Papis wala ñu sopp Papis, li ko waral mooy ni mu mel ak Modou. Sa diggante ak Modou dafa dem ba Sénégalais yi léegi sax dañu siy jël exemple ci xarit ak xarit.
Dëgg la, waaw, mais xam nga tey sama bés la ñu gis rek, moom laay wax, sama bés la ñu gis rek, dañoo baax rek. Mais Yàlla xam na ne li muy dund ak man ci côté boobu, amaana sax man dunduma ko ak moom. Man dama koy jéem a delloo monnaie bi rek, xam nga, parce que tey moom moo siiw, moom la ñëpp xam, ba tax na tey boo ko defalee dara amaana ñëpp gis ko. Mais kooku li mu def ci ñun, li mu def ci man moo ëpp li ma koy defal, parce que déjà valeur rek nit amul fayam, te dafa def ci man ay valeur, def ci man ay qualité, xam nga, def ci man bañkat. Waaye li ngeen di gis nii yëpp moom moo ko def ci man. Donc kon su ma ko taree rek, pour man loolu ndamam la quoi, xam nga, waaye parce que moom dafa bokk ci ñi ma tàggat quoi. Waaye dama koy ñaanal jàmm rek ak gudd fan, parce que référence la boo xamante ne ku ko jël référence, néew ma doo juum de, mais doo bari looy juum. Waaye bu jël référence moom doo bëri looy juum. Donc kooku dundam dafa am njariñ, dañ koy ñaanal jàmm ak wér rek, Yàlla sàmm ko, musal ko, muccal ko. Yeah, loolu laa koy ñaanal.
Macha Allah, ñuy ñaan jàmm jooju ak ànd boobu, Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal. Waaye ñu bëri ñoo gis ni da ngeen a kersa dafa am seen diggante, di ngeen wax ci làmb léeg-léeg ba xuloo wala yéen ñaa ngeen tàngal.
Non, li ñuy xuloo nag bariwul, wax dëgg Yàlla. Man ak Modou, des fois nag xam nga dinañ wax, ma wax, xama peut-être nga wax ko wala nga kii wala mu def dara nga bañ ko mën a dara, nga toog kuul di xaar peut-être ba ngeen gisante. Mais xam nga comme bu taxaw wax ma wax ñu kii, non, loolu moom ba daan na am avant, xam nga. Mais nii moom, xam nga, Yàlla dafa def benn kersa suñu diggante, xam nga. Waaye des fois du ma bëgg sax, des fois nit ne ma wax ko lii, xam nga, ma xam ne su ma ko waxee mën na ko def sax, xam nga, amaana te du ko arrangé, xam nga, damay préférer ne la waaw dinaa ko wax, te alors que du ma ko wax. Yeah, parce que bugguma tamit abuser quoi. Yeah.
Modou daan ki nga xamante ni moo di Boy Niang ba tey keroog am na benn bataille psychologique boo xamante ni ñu bëri moom lañ ko jàppee, ku mel ni Sa Touba taxaw ni demoon naa ci open press Boy Niang. Coow loolu yéen yëg ngeen ko, seetaan ngeen ko?
Waaw, gis naa ko, gis naa ko, mais bon, làmb la rek. Saa bu demee foofu war na fu mën a dem. Man open press Ama Baldé sax, man am naa ay nit yu ma demal foofu. Loolu dara, billaahi, loolu dara waaye.
Mais infiltré bi ngeen infiltré seen adversaire, ñu bëri dañu koy wax, seen adversaire ku xas a jël avance Modou Lo sa jàmm jeex na. Lu tax loolu?
Waaw, loolu suñu borom moo ko def, parce que Modou dafa am ay nit yoo xamante ne dañuy demee ak moom te demeewuñu ak sago. Si yaa ngi dégg? Donc ñooñu amuñu seen fay. Waaye xam nga du infiltré sax, parce que tey làmb la ñu wax. Man làmb moom dama lay wax benn affaire, man saa yu combat jub see ñu bëri ci lañ may mere. Wallahi, combat su jub see ñu bëri ci lañ may mere, parce que xam nga, en fait du ma bàyyi dara quoi, parce que am na loo xamante ne boo koy dund rek yow doo am na ñenn ñoo xam sax ñoo xam da nga leen di bàyyi xel, waxatuma laa ñoo xamul. Xam nga man damay make sure ci côté boobu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ñu bëri dinañ ma ci mere tamit, mais tamit benn instant du ma ci bañ ko ma mere quoi. Parce que tey nga mere ma tey, suba ñu am ndam moo gën tey nga bañ ma mere, suba ñu toog di jooy ngay reetaan, xam nga. Waaye donc moo tax benn côté daal buñ ma comprendre rek du baax, parce que man bu làmb amul nii, yow man Modou du ñu sax gisante. Waaye fu ñu daje vite fait mu dem ma dem. Xam nga këram sax dañ may démb dama ñëw fii ci kër gi ñoom Adja, xam nga ñoom ñëpp ñu ne dañ may carton rouge ak ñoom Khady, xam nga. Parce que depuis avant làmb ji laa fi gëj, avant làmb ji, xam nga. Donc loolu la, buñ nekkee ci affaire nañu gars yi comprendre rek.
Combat bi, prime bi ñaata la Modou tegaloon Papis?
Combat bi moo teg na prime, mais daf ma kii rek gis joxaguma de. Tey moom xam naa dina ma jox. Waaw, parce que bii moom jox na prime, teg na prime moom. Waaw, parce que daf may tegal prime, mais bii moom joxaguma, mais tey dina ma jox de. Waaw.
Démb dégg nañ sortie bi nga xamante ne.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te Dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Proposé ay adversaire bi mu jógee ci Boy Niang, ñu bëri nee nañ Modou Lo Tapha Tine mooy combat bi, ñii ne Modou Lo Sa Thiès. Papis, bu doon tànnal Modou, ban la koy tànnal?
Ku mu jël rek. Man de Modou moom aw ma ci problème. Man moom Modou ku mu jël rek pare naa pour ànd ak moom quoi, loolu kese la.
Bu gën a jaadu ci yow.
Non, bi gën a jaadu ci moom rek moo jaadu ci man. Aw ma choix ci côté boobu quoi. Franchement aw ma ci choix. Donc daal xam naa ne daal ñaar ñi ngi fi wax ñëpp, kenn ki mi ngi ci combat, nañ ko ñaanal jàmm, dara bañ ko dal mook adversaire am. Tapha Tine moom tamit xam nga mi ngi ci chemin am, Modou mi ngi ci chemin am, mais Modou mooy choisir. Ñoom ñooy choisir. Bu ñu choisir ku ñu jël ànd ceeg moom. Te instant bi moom su ma sañoon xam nga dina pause tuuti, xam nga dund ak famille tuuti quoi. Parce que c'est très important. Di nuyuwaale tamit Mariama au passage ak doomam yëpp, xam nga maa ngi leen di nuyu. Di wax mu profité ak famille, parce que xam nga tegloo ñaari combat yu metti yi, xam nga sa famille nekk fi boobu ba léegi mënuñ la gis, wala buñ la gisee flash la, dafa xaw a metti. Te àq tamit xam nga njaboot nawle la. Ma doon ñaan Yàlla daal mu daal keroog de wax naa ko, naa wax saa yi doo génn dëkk bi nga dem dund tuuti ak sa famille, wallahi xam nga, parce que c'est très important quoi. Yeah.
Mais lamb yëpp dañoo ne combat Tapha Tine bi moo gën a jaadu, parce que bu ñu xoolee ñoo bokk génération, te génération Tapha Tine ñu ci bëri bëri nañ couronne roi des arènes ba mu des moom. Combat boobu la amateur yi gën a soxla, moom lañ gën a bëgg.
Waaw, moom kay fii Modou daf fi nekkal amateur yi. Bu fekkee loolu lañ gën a soxla, ñu fay ko lu jaadu, parce que fi ñu toll nii moom li ma koy wax rek, nañ la fay xaalis bu bari nga soog a bëriwaat. Ay billaahi, xaalis bu bari.
Ñaata?
Man de man sama yéene. Non, sama yéene moo waaye xam naa ne sax mooy loolu. Wallaay man moom su ma doon nii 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 nii, su ma baawoon nii ma waxaale combat yi, dinaa ci sadik de. Ay
du ma bëggoon combat Modou Tapha Tine, loo may wax premier prix tey su doon yaa waxaale?
500 millions laa lay wax. Xanaa laajoo ma. Laajoo ma, laajoo ma premier prix nga ma wax. Ma wax la sama premier prix rek, man sa man laa man.
Waaw.
Waaw man.
Xam naa doo gaaw a doon manager rek, kenn du waxaale ak yow.
Moo gën de, man de bu ma ko nekkoon moom fi ñu toll nii moom.
Doo ko gaaw a doon de.
Dinaa denc marchandise ba mu poussière. Ay ay.
Lamb, yaakaar naa ni Modou Lo bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yëpp dañu koy bëggee. Ba tey dernière face to face bi gis nañ ko, gis nañ affiche bi mu war a nekk fële ca Parcelles Assainies. Dernière face à face boobu noonu, Boy Niang war a jóge Pikine ñëw Parcelles, lan lay def ci yéen ak lan ngeen di wax waa Parcelles?
Waaw, di ko rafetlu, parce que man démb laa xool la ma ko Modou yónnee, ma dugal ko sax, xam nga. Di ko rafetlu bu baax a baax, di wax Boy Niang welcome. Waaw, ñu ngi lay xaar nga ñëw ñu feetu ambiance incha allah. Gars yi waa Parcelle nga xam teraanga Parcelle, booy tëgal la asiko yi, xam nga, gars yi woyal la incha allah, ñu àndaat ak yow gunge la ba Pikine nga ñibbi. Waaw, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, di leen wax xama ñu ngi leen di xaar, parce que nit ñee ngi wax Boy Niang du ñëw, man leen naaw. Waay naaw, man leen naaw. Boy Niang sportif la. Boy Niang sportif la, tey sportif ñoo ko encadré, xam nga. Ñi ko encadré kenn du leen umpale ci làmb, xam nga. Donc duñ ko nangul muy def, parce que je pense que ne dernière face to face ci contrat bi la bokk. Te Boy Niang su ma juumul musuma fekkee fu mu raté signature, ah astafurlah, musuma ko gis, xam nga. Moo tax ma jàpp ne incha allah dina ñëw, te ñu ngi koy xaar bu baax. Di woo waa Parcelles yëpp ak fépp fu fan su Modou nekk, ñu ngi lay woo ci bis boobu, parce que fête la, ñu ñëw taxaw, xam nga, jox gaynde gi couronne bi, takkal ko ceinture bi, xam nga, Boy Niang takkal ko, ñu ñaanal leen jàmm, xam nga, ànd dem ñibbi incha allah. Waaw.
Papis, dama ciy faral di waxtaan ñu bëri, xam naa wax nga ko ci waxati ko. Keroog ma toog ak magam bu mu bokkal ndey ak baay muy Ibou Diouf, mu wax Modou ci li nga xamante ne moom lay dund ci diine. Lan nga ñu ci mën a dollil, Papis?
Modou, ah Modou de li muy dund ci diine moom, je pense que jarul nekk fii sax di wax, parce que ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye parce que diine moom loo xamante ne moom moo njëkk te mooy mujj. Loolu moom buñ la ci fekkee dañ naan alhamdulilah.
Waaye diine rek ngay nekk, xam nga, te bëgg nga di dee fekk la ci. Donc kon loolu rek mooy dëgg. Di ko ñaanal sunu borom musal ko ci lépp loo xamante ni day yàq xelam ba delloo ko ci safaan. Xam nga, Yàlla gën ko ci sàmm daal, incha Allah. Loolu moom duñ def lu rafetlu ko. Te Modou moom, xanaa ku ko xamul nii sax, mais ku ko yàgg xam moom, xam nga ne loolu moom lu mu yàgg pratiquer la. Tey peut-être nit ñi ñooy soog a gis loolu rek. Waaye mais Modou moom, wax dëgg Yàlla moom, loolu moom yàgg na ci moom quoi, franchement, yeah.
Pikine benn naqar rek la ñu am, mooy ndax dinañ am ku daan Modou Lo, waaye ndax am nga yaakaar làmb doxaat ba Modou may revanche Ama wala Boy Niang? Modou ndax dina fi xaar loolu?
Non, yaakaaruma ko de, non, parce que wax na ko, nekkul fii di bëriwaat ay revanche ak yooyu, xam nga. Donc kon fi ñu toll nii mu rafet rek moo ci des, xam nga. Voilà, li des ci kanamam, bon, gis ngeen li mu wax ne moom la décidé. Nañ ko ci ñaanal Yàlla sunu borom yóbbu ko mu yeggali ak sagoom quoi. Waaye comme loolu la bëgg moom, nañ ko ci ñaanal. Loolu moom xalaatuma ko. Di masaw waa Pikine yëpp, ñoom Pape Sarr rek, xam nga, gars yëpp. Yeah.
Maire bi kañ ngeen koy jëli?
Waaw, dañuy xaar après ñu def kii bi nu mu tudd, passation de service bi, incha Allah. Waaye xam naa peut-être après jàkkaarloo bi le 12 la. Ci la ñuy def passation de service bi, incha Allah.
Ban côté ngay toogee yow?
Ah, gars yi nee nañ may adjoint bi. Ah, gars yi nee nañ may adjoint bi.
Yow adjoint maire?
Ah oui, toll nii kay moom pour ay kii ak yooyu. Gars yi ñu bëgg kii. Gars yi ay ñoom Ifra, bu ñu bëggee ay kii ak yooyu, ci man la ñuy ñëw de. Bu ñu bëggee ay Ay certificat de perte ak yooyu.
papier.
Ci man la ñuy ñëw de. Ay extrait. Yow maa leen koy defal, incha Allah. Ah oui. Maa koy signé, bu ma xëy siwul kay kenn du am.
Parcelle daal. Ay ndeysaan, lamb moo demee noonu, Parcelle ak Pikine, saa su ne rek gox bu ne rek day am gox boo xamante ne moo koy féetee kaw. Waaye du ñu fàtte rek lépp li nga xamante ne rek lamb la. Ñu ciy félicité encore bu baax ki nga xamante ne mooy le frère Makan Meng, moom it indiloon Sénégalais yi bés boobu di le 1er janvier. Papis, keroog Modou dafa daan, ñu bëri ci supporters yi ne Modou na bàyyi. D'accord nga loolu?
Loolu kay waxu supporter la rek. Xam nga, te waxu supporter moom, waaw, parce que xam nga tey boo déggee ñu lay wax loolu, parce que faral Modou dafa metti. Faral Modou dafa metti. Tey alhamdulilah sax ba léegi la supporter yu Modou yu bari am benn kii bi, mais faral Modou dafa metti. Xam nga, dañ lay wax lii, xam nga, werante bi day metti, xam nga, pression bi nga ciy dund day metti, parce que li nga werante avant moo koy gën a waral isal ma la. Donc seen tolluwaay la rek, mais nekkul dañu wax Modou mu bàyyi pour, xam nga, pour xañ ko teraangaam wala dara. Non, seen tolluwaay la rek. Xam nga, bu ñu sañoon Modou am leneen lu gën làmb, foofu la ñuy waxee. Xam nga, mais bon, actuellement comme seen ay moromam lañ, nañ ko bàyyi mu ñamanteeg ñoom tuuti rek, xam nga, meg benn mani après voilà. Su ko neexee nag ni mën a bàyyi nekk ci leneen quoi, incha Allah. Nañ ko ñaanal rek, bu motalee li mu bëgg yëpp, man xam naa ne dina bàyyi, incha Allah.
Mbër bu mel ni Modou, am nga yaakaar mu amaat ci làmb?
Non, loolu ah mën na am de, waaye gëw ma ne dina gaaw de, incha Allah. Yàlla moom moo xam, xam nga. Mais mbër bu mel ni Modou moom, je pense que ne benn la, waaye benn la. Mais bon, Yàlla na sunu borom defal ñu beneen mbër bu mel ni Modou rek. Waaye mais Modou Lo moom kenn la quoi.
Modou su bàyyee làmb, mën nañ gis Papis ak beneen mbër?
Non, jamais. Pas beneen mbër. Tey am naa ay.
Ngay sonnee ci Modou, ànd ak moom làmb, yóbbu ko waaw.
Dinaa am naa samay xarit nag, xam nga, ñoo xamante ne ñu ngi ci làmb tey, ji nañu ma loo xamante ne, xam nga, tey suñuy bëree dinaa ñëw assister leen, voilà. Mais li ma doon def ci làmb ci Modou, jël suma temps, voyage fii, dem fii, dem fii, dem fii, xam nga, non, je ne pense pas. Loolu moom dinaa nekk nag ak samay xarit, parce que tey ku ci nekk amul lu dul bisam, xam nga, dinaa leen jàppale ci nu ma mën, xam nga. Waaye ci ñi nga xam, parce que nit dina la ji loo xamante ne, xam nga, nit dina la ji loo xamante ne, xam nga, doo ko mën a gàntu quoi, xam nga. Mais mooy loolu, yaakaaruma ko quoi. Yeah.
Lamb ji ñaata million nga ci dépassé?
Bëri na, billaay wallaay. Bëri na torop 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 sax, torop.
30 wala 40?
Non, yeggul 40 moom, xaw ma léegul boobu noonu, xam nga. Mais Alaaji, def naa ci ay millions yu bëri de. Yàlla xam na loolu, ak ñi ma la wax fii sànq.
Waaw.
Wallahi dañ ci def ay millions yu bëri.
Bëri jàpp ni làmb ji charia rek ngeen koy teg bëri.
Ah, nañ jàpp loolu rek. Xam nga, nit moom looy wax rek seet ci sa borom. Xam nga, mais man li may wax ni moom suma borom rek laa ciy seet. Man moom combat Modou mooy li may wax chaque jour rek. Wallahi al azim, Ñaanuma Yàlla denc ci 100 francs. Xanaa ma denc parce que amaguma soxla. Waay wallaahi. Mais te tey ñaanuma Yàlla sax nit yëkkati xaalisam, xam nga, jox ñu ko pour combat bi ma koy lekk wala ma koy yóbbul sama njaboot. Loolu ñaanuma ko Yàlla parce que man bugguma bokk ci ñiy dundee Moodu. Man dama bëgg a bokk ci ñiy dundal Moodu. Dama bëgg a bokk ci ñiy dundal Moodu, mais pas ñiy dundee Moodu. Ñaanuma Yàlla dundee Moodu quoi. Dama barki rasulillahi. Li may wax ni nag Yàlla rek laa ciy seet.
Rawal rawal.
Waaye soxlawuma nit jëkkati xaalisam jox ma ko pour combat, ma jël ko di ko lekk wala ma koy jox kumba mu koy lekk. Ñaanuma ko Yàlla. Tey nag ku mu neex nga gëm, ku mu neex bul gëm, bokkuma ci ñiy dundee Moodu. Dama bëgg di dundal Moodu man. Waaye.
Kon lamb ji musique bi saf na, génnee nga millions yu bëri.
Waaw way, wax dëgg Yàlla waaye.
Bi ak Ama, ban moo ban nga gën a fere?
Non, c'est que bële def nañ ci xaalis de. Waay, mais bii tamit def nañ ci xaalis de. Waaw way.
Ci sa analyse, sa xalaat, ban nga ci gën a frais?
Ay, bii moom bëri na moom, mais waaye ñaar yëpp bëri na, ñaar yëpp bëri na, billaahi.
À peu près.
Ñaar yëpp bëri na kay, parce que dama lay wax man rek am na benn nit boo xamante ne rek, non, bëgguma wax sax ay kii, mais bëri na trop quoi, bëri na trop. Waaw, mais alhamdulilah, parce que ndam moom jar na ko, xam nga. Tey bu doon sama contentement man kese jar na ko, waxatuma laa contentement wu àdduna, xam nga. Donc alhamdulilah la ñuy wax quoi, mais jar na ko parce que alal moom fajul dee, gàcce rek lay faj, te làmb foo mu gàcce la, ku daanu rus, xam nga. Donc alhamdulilah quoi.
Mais est-ce que li nga ciy def lépp, Papis, mbër mi ngi koy jëfandikoo wala mi ngi koy làmb?
Ah, mais làmb la ñu wax, làmb la ñu wax, waaye làmb booy làmb kay lépp lu mu waroon lu mu xam di nga ko def. Waaye deful lépp parce que am na loo xamante ne comme takkul, xam nga, man moom dama la ci noppal ñu bëri, xam nga, voilà. Mais alhamdulilah, ñu ngi def li ñu war a def, di def suñuy tegtal, di def suñuy sarax, li mu war a sangu mi ngi koy sangu, voilà. Yeah.
Macha Allah, gars yi, yaakaar naa ne kaddu yi am na solo loolu ba tey ci jotaay bi nga xamante ne rek seqoon nañu ko ak suñu frère Papis Xarañ Lo. Waaye encore une fois ñu nuyuwaat rek bërëb bi nga xamante ni fi lañ toog tey am fi jotaay, muy hôtel Salima, di bërëb bu baax boo xamante ni c'est Salima. Ñu ngi woo Sénégalais yëpp ñu ñëw découvrir ko, ndax fii moom mook àjjana soriwut.
Waaye fii moom mook àjjana sorewul quoi, xam nga, fii moom 100 francs ngay fay dem àjjana quoi.
Yow boo yàkkamtul.
Gisoo heure bi ma yeewu tey. Xam nga, di jéggalu bu baax ba parce que tey da ngay yeewu, xam nga, da ngay fekk sa téléphone appel yoo xamante ne, xam nga, waaye macha Allah, xam nga, wallahi mooy fekkee sama téléphone lu gën a gàtt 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 di nga fekk ay cent et quelques appels, lu gën a gàtt, xam nga, wallahi azim, xam nga, tey loolu déjà, xam nga, nit ñi amoo seen fay. Alma sama téléphone, xam nga, message yi tamit noppi, xam nga. Tey te tey ñu bëri bu ñu comprendre rek, xam nga, dañuy jàpp ne peut-être yow yaa leen bañ a wuyu wala dara, xam nga. Isaan ma la déjà nii rek, gis nga bi ñuy def émission bi, lii ñaata appel la nii?
109.
Voilà, xam nga, tey bu nit ñi comprendre rek dañuy jàpp ne, xam nga, yow yaa bañ a jël wala dara, xam nga. Di ci jéggalu ñëpp, wallahi. Man lu ma gën a neex mooy tontu samay message yëpp wala wuy appel yëpp, mais tey, xam nga, des fois doo temps bi du la ko kii, mais Yàlla xam na ne damay wuyu, damay tontu message, xam nga, di ci jéggalu ñëpp nag, parce que xam naa ne seen mbaax rek moo waral loolu, xam nga. Di leen ñaanal jàmm, ku ci nekk fi nga toog, xam nga, di la wax nga yokku ñaan yi, xam nga, ñaanal suma njaboot, ñaanal suma famille, xam nga, surtout sama doom nag, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla sàmm ko, musal ko, aar ko, xam nga, te yaral ko boppam, xam nga. Loolu moom ku ma bëgg di ma ñaanal rek na ma ko ñaanalal, xam nga, ñaanalal ma suma njaboot, xam nga. Waaye di nuyu ñëpp ñoo xamante ne, xam nga, jàppoon nañ ci combat bi, ku ci mel ni comme ni ma ko waxee woon, Pape Alioune Ndiaye, sama xarit, sama frère, xam nga, di nuyu Gorgui Sy Dieng, xam nga, di nuyu Amadou Sall comme d'habitude, Youssou Ndoye, xam nga, grand allo point com, di nuyu Lor Soxna, xam nga, di nuyu Ablaye Ñaa tamit, xam nga, jàpp na ci bu baax, xam nga, di nuyu Ousmane Sy moom, xam nga, kooku moom dama koy sax kii, xam nga, waaye mama aji la maare, xam nga.
Ñoom ñëpp après dinañ ñëw ci ñoom Papis, mais ci tàggatoo le 6 Papis dafa ànd ak Modou dem Youssou toj ko, le 7 nga dem Waly toj ko. Yaa oustaz, da nga ànd ak oustaz.
Non, mais man, xam nga, man moom, man Yàlla dafa def ku ma xam-xam na ne sama génn bëriwul.
Waaye man sama génn bëriwul, te des fois nag xam nga loolu ci la bokk, parce que tamit xam nga musiciens yi ngay gis ay ku ci mel ni ay Waly, ay Ibro Naajo bi ma demoon, xam nga ay Sidi Diop, Pape Diouf, xam nga ñëpp ñiy way, xam nga ñooñu suñuy xarit lañ quoi, xam nga. Donc tey ñoom bu ñu xewlee, xam nga, te chaque jour nit ñëw nañu, xam nga yow woy Waly mi ngi lay woy fii wala kii mi ngi lay woy fii, pour man da nga fi nekkoon, xam nga, te alors que nekkoo fa, xam nga. Des fois da ciy baax, xam nga, ñoom tamit ñu gis la ci li ñuy yëngu, parce que barki démb rek gis nga Waly Parcelle, xam nga, ak keneen ak keneen. Te période boobu dafa fekkoon ñu nekk ci période làmb ji, mooy li Mignon Dia organisé woon, xam nga. Loolu moo tax gisuñu ma fa, xam nga. Maa ngi fa woon sax, mais ñëwuma ci kii bi quoi, xam nga, ndax nekkuma fi woon, xam nga. Donc kon c'est normal ñoom des fois bu ñu xewlee yu mel nii te dara tënku la, xam nga, nga génn dem rek gisante ak ñoom vite fait, après nga ñibbi siwaat.
Yaa yóbbu Oustaz wala?
Non, Oustaz moom ma yóbbu, xam nga loolu doon, xam nga jour boobu noonu. Waaye loolu tamit, xam nga, di ko rafetlu bu baax, xam nga, di ci nuyu ku ci mel ni Baxaw, xam nga, Dabrens, di nuyu tamit Birane Ndour. Birane Ndour tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga, waaju bien la, gaañ bu baax la, xam nga, di ko ñaanal jàmm, xam nga, di nuyu Bouba Ndour ak ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak waa TFM yëpp yëpp, Lamine Samba, xam nga, di nuyu ñëpp daal, yeah.
Ci tàggatoo, suñu équipe nationale bi, yaakaar naa ne CAN bi yegsi na, lan nga leen di dénk pour ñu yóbbaale ko?
Waaw, mais di wax ñaancoo heureux ménage, xam nga, maa ngi lay souhaiter, waa le nouveau marié, xam nga, maa ngi koy souhaiter heureux ménage, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko ak njabootam ak soxnaam yëpp, xam nga, Yàlla jubóole leen, musal leen te may leen njaboot goo bari te barkeel ci barke Seydina Mouhamed, xam nga. Di ko wax ne moo ko fa am, xam nga. Waaw, bu bëggee sax gars yi may ko Coupe d'Afrique bi, xam nga, mu noppalu, parce que xam nga liggéeyal nañu loolu, xam nga, Sadio moom liggéeyal nañu loolu, xam nga. Waaye man dama doon wax naan, xam nga, nañ ko may mu dem noppalu ji quoi tuuti, xam nga. Yee di ko ñaanal jàmm quoi, xam nga, di souhaiter sunu lions yi bonne chance, parce que gis naa ñu jox leen drapeau bi tey, xam nga. Di ñaan Yàlla mu jaar ak ñun fi mu jaaroon ak ñun Coupe d'Afrique bi passé rek, te xam naa ne gars yi mën nañ ko, xam nga. Démb gis nga sama copain moo indi affaire bi, xam nga, sama njaago bi Formose, xam nga, sama njaago bi, xam nga, fin temps moo ko indi, xam nga. Moom day di ko ñaanal jàmm, di ko wax fii mu def kan bu baax, xam nga, ak gars yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di béggee, xam nga, ñëpp di leen ñaanal jàmm. Yeah.
Macha Allah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne aussi ba tey moo di jotaay bi ñu amoon ak Papis Xarañ Lo. Waaye tamit ma nuyu rek suma benn xarit di Serigne Mor Thiam, borom Mbàkke Bawol multi service, ah, nekk fële ca Ouest Foire. Moom it moom da leen di béggee.
Waaye ñu ngi koy béggee moom tamit, xam nga, sëñ Mor, waaye xam naa ko. Xam nga, di ko nuyu, di nuyu gars yi fay toog yëpp. Ñoom Del Piero, xam nga. Gars yi yëpp jaga Europe yi, xam nga, Ndongo Ndiaye, xam nga. Di nuyu gars yëpp, Waly Fall sama copain ak waye di, xam nga, di leen nuyu ñoom ñëpp, parce que xam nga, c'est la famille quoi. Xam nga, c'est la famille, lamb la. Te lamb sport la moom, bu boolewul, xam nga, warul tàqale. Xam nga, di leen nuyu ñoom ñëpp. Yeah, di nuyu tamit gars yi nga xamante ne dañu bàyyi seen yitte yëpp, nekk ak Modou fii, xam nga, mooy mbër yëpp. Mbër yëpp dañu bàyyi woon seen yitte nekk ak Modou fii Lac Rose, xam nga, ñuy dund ak ñoom, di xëy di dem di ñëw. Di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu coach yëpp tamit, xam nga, di leen nuyu coach yëpp. Waaye di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci nekk di la jox sa wàcc. Waaye di nuyu tamit, xam nga, ku ci mel ni Papa Sow. Papa Sow di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, l'infatigable, xam nga, di ko nuyu bu baax ak ñoom Mansour, xam nga, Père Ba, waa jàmbaar yëpp daal, xam nga, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit Pambay coach. Pambay coach maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, jàmbaar la, xam nga, waxam bariwul, xam nga, te mi ngi liggéey. Waaye yéene na ñëpp jàmm. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ne na gën a jàpp rek, parce que moom Modou moom, fi ñu commencé dafa yàgg, te instant li ci des bëreetul. Di la ñaanal jàmm rek ak xolu muñ, Yàlla sàmm la. Jeex na ba pare, incha Allah.
Papis, wax mooy indi wax, te ci biir wax ci ngay xalaatee ay wax. Dañoo gis après combat bi mu am polémique ci ku mel ni Pape Mbaye ak Père Ndiouga. Naka nga déggee kàddu yooyu?
Non, déglu ma ko de, seetaanu ma ko de, wax dëgg Yàlla. Non. Waay.
Naka ngay déggee Pape Mbaye day siisu ci biir écurie bi?
Ah, man de wax dëgg Yàlla musuma gis nag mu siisu. Man de Pambay moom moo fi jiitu di. Bu siisu woon ñëpp duñ ñëw. Buñ fàtte loolu. Pambay moo fi jiitu. Tëddee njaaxaanaay ñëpp ñëw. Dañoo fàtte loolu. Bu siisu woon ñooñ dinañ ñëw. Nañ bàyyi seen waxu caaxaan yi. Pambay bu siisu woon kenn du ñëw di. Ah mais attends, Pambay moo fi jiitu. Moo fi nekkoon. Ubbil ñëpp buntu yi ñu ñëw. Ñu ne Pambay day siisu. Bu siisu woon ñoom dinañ ñëw. Nañ bàyyi seen détails yooyu waaye.
Nañ ko bàyyi. Ah. Am naa mbégte bu baax a baax a baax, mon frère, am ak yow jotaay. Noonu ni ma koy waxee, yow suma waay nga, li boolewuñu Saa su ne rek dama koy wax.
Ali moom mooy montre bi. Ali mu jógee voyage.
Ndeysaan.
Indil montre bi.
Maam Ali borom Chine.
Borom Chine. Waaw, moom sama waay la.
Sa waay la.
Noonu la demee.
Loolu leer na, sa waay la. Mais kontaan naa bu baax a baax a baax.
Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég. Waaw, dernier kàddu gi xanaa di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw yëpp, yàlla na leen suñu borom génnee, parce que tamit xam nga du ma toog benn jour, ñaar benn fan bu ma déggantewul ak ñu nekk ci biir. Donte dañuy am benn 100 francs, dañuy dem jënd ko unité woo ma, xam nga, ba jour ba biñ nee suba la combat bi, xam nga, dañu may woo sama gars yi fa nekk ñëpp, ñi nekk Dakar, ñi nekkul Dakar, xam nga. Des fois sama gars yi di ma tooñ naan ma xanaa sa numéro dañ ko bind ci biir kaso yi, xam nga. Mais man ça me fait plaisir quoi, xam nga. Waaye di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ñu tëdd ci lalu hôpital yi. Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Suma maam bu góor yàlla bàyyi ko fi may ko wér. Ak sumay waajur, sumay xarit, sumay am di jàmm, suma waa koñ, sumay ami d'enfance, xam nga, ñi ma fowandool, ñi ma juddoondool. Waaw, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñaanal Modou. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sumay frère, sumay ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di nuyu suma copain Adama. Waaw, di ko nuyu bu baax. Ak sama xarit yi may àndal yëpp. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal yéen tamit, di ko sàkku ci yéen. Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Ali, muy kàddu nuyoo yu am solo ba tey, di nuyuwaat aussi bu baax a baax a baax suñu frère Adama, moom suñu waay la, ñu ngi koy bëggee, waaye di kontaan encore une fois ci internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221 ak aussi Dakar People. Nii rek la ñu koy defee ak yéen saa su ne, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jot daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.